Ah, mbokki Fatick, waaw, du xam ngeen ni taw bi njëkk a jox papa ak yaay bànneexu aayoo ne kooku ket bisam du mën a am prix. Tax nag ñu na ma sol carburant dem ba Tukaar, na ma wax ci xew-xew bu mag bi, na ma montrer la magnificence d'un cérémonie royale, un baptême.
Déggal lii.
L'infatigable Gaulois Modou Ndour moo na ma ànd ak sa préférée Seynabou Ndour, ñu fas yéene amal seen xew-xew bu mag di bésu ngénte.
Dina yëngu.
Ah, mbokk yi, xale yi nee nañu dañuy baptiser seen trésor ba Mamadou Ndour, di seen doom bi leen njëkk a jox bànneexu takk ndeer bi jiitu si seen bët.
Lu koy fay?
Ay ca kon nag mbokk yi, xew-xew bu mag boobee na ma dajale mbooloo mu takkoo takku, ndax tolluwaayu xale yi ci seen goxu ña nga ko jàpp le 8 mai sa Tukaar.
Xew-xew la.
Ma ni ko: ah, Modou Ndour, lan ngeen namm ci seen xew-xew bu mag boobee? Mu ni ma xanaa génne fu nooye, woo sunuy mbokk, xarit, soppe ak am di jàmm, berndeel leen, animé leen ba mu bëri doole. Li ma nekk bis bi dafa rëy si man, ba tax nag faw ma woo kañ bàkk si ndaanaan.
Ay ca.
Ba tax nag askona damay jël drapeau bi ak bis bi ak tolluwaayam teg ko ci sama loxo nitu bopp, sama xaritu démb di Njaara Caw.
Am na doole.
Ah, mbokk yi, xew-xew bu mag boobee na ma dagale mbokki joyin Tukaar, Ñaaxar ba Fatick. Moo di Ndour ma nga sa woo waykat bi nga xam ne nii ñépp ko ràññee si diwaanu Fatick.
Kan la?
Muy la chanteuse Awa Ndiaye, borom voix d'or bi nga xam ne nii foo ko tudde si région de Fatick ñu ne la mooy number one.
Dafa leer.
Mu ne ma nag askon na bis bu fi rëy ban ko fi coow rek dafa fekk ni borom ma ni toll, ba tax nekk damay jël premier njëkk la di ko tekki loxob ki nga xam ne nii moo di Ami Ndour.
Laf cat.
Feccum liir nekk bu neexee dafa fekk ni nday jaa jàpp ca mbagg ya, ba tax nekk Modou Ndour ni ma bisam boobee dafa si woo ay xaritam.
Dëgg neexul.
Di si jiital Mamadou Ndour di turandoowu bébé bi.
Ak kan?
Di si woo Cheikh Ndong, di si woo Abdou Sarr, di si woo Cheikh Kama, di si woo Adama Ndour, di si woo Fallou Ndour.
Dina yëngu.
Fàttewul nekk Cheikh Faye, Mamadou Faye ak mbokki Tukaar yépp, xarit, soppe ak andi jàmm, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Kenn
ay ca kon mbokk yi, ne vous le faites pas raconter, xew-xew bàngook di bisu ngénte bébé Mamadou Ndour, ñu nam ko amal ca Tukaar.
Ñoo ko déggandoo.
Yal na Yàlla sàmm leen, sàmmal leen, aar leen, aaral leen, def ko magum diine ak teraanga ba mu noppal leen.
Ci le 8 mai.